Abdou, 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 Abdou.
Moo génn fii tey encore.
Jërëjëf Bour Gueweul. Abdou, ñu ngi woon ci waxtaan bu am solo. Nga dab ñu nekkoon ci peut-être cette sortie bi nga xamante ne Limaanu Joriñi démb def na ko avec message bi mu daal di jàllale, mais également ñu nekkoon ci Maimouna Dièye mi nga xamante ne luñ ci nemmeeku moom moo di kàddu yi nga xamante ne yëkkati na ko par rapport ak koppar boobu. Ñu gis ne kile di sax Forum du Justiciable mu ngi demander à ce que peut-être mission d'audit ñu daal di koy def foofee ca ministère ba jëm ci koppar yi nga xamante ne wax na ko ñeel wàllub séddale beeg ñoom seen. Mu mel ni lu ñu mel ab détournement d'objectif lañ ci nemmeeku bu ñu sukkandikoo ci lu bëree bëri.
Maanaam mbiru Maimouna Dièye sax, li ma ci remarqué démb ëpp na loolu. Yow détournement d'objectif ngay wax, mais man li ma remarqué ci Maimouna Dièye ëpp na loolu, parce que dama koy wax ne ko maire, beneen yoon booy wax lu dul dëgg da ngay bind, moo gën a wóor, sinon da ngay am problème chiffre. Parce que Maimouna, man comprendre ma maire bi démb lu xew, parce que maire bi ñëw na nee na voté nañ de 5 milliards, alors que 5 milliards yi ñu voté, nee na 1 milliard 200 dugg na. Huit daan ne 8 milliards dugg na, xam naa dafa juum, naa ko defal 800 millions rek. Après rectifié na ko ne 600 millions, muy 1 milliard 800 millions. Te loolu la joxagum xale yi. Nee na wëlbati ko waat ne ci keesu ci ministère bi la jëlee xaalis. Nee na xaalis bi nga xam ne moom la ñu réservé loon néew di doole yi, ñi feebar, ñi war a faju, maanaam ndimbal yooyu moom la jël détourné dem jox ko booy. Léegi nag man may mun a ñaari wax yooyu, ban la ban lañ ci war a gëm ñun? Nee na boo xoolee nag lépp Jomaay lañ ko wékk. Nee nañ voté nañ ko, waaye xaalis bi ñëwul liquide, ñëwul global noonu, ay weccet, ay dogot dogot lay ñëwee.
Te moo ciy topp di demander.
Te moo ci topp di demander, di laajte ndax xaalis ñëw naam ñëwul. D'accord, léegi wëlbatiku ne fee lañ tibb ci xaalis bi nga xam ne loolu mooy lu ko gën a garaaw, xaalis bi nit ñi war a dimbali ko, xaalisu social, xaalisu ñi war a faju, yow nga jël ko, amul koo koy neexal lu dul ñu doon taal alalu réew mi. À la fin loolu kon jub jubal jubanti bi, loolu foofu lañ ko mujjee orienté. Ñun Sénégal ci fii lañ mujj, jub jubal jubanti bi, muy lu doy waar loo xam ne nag ñoom nañ waaj de. Waa Pastef moom xaw ma dañuy mën a pôle finance, xaw ma mënuñu ko, waaye nañ waaj. Seen pôle finance a gën a nar a métti ci réew mi, parce que ñoom liñ def dañuy fàng ne dàng. Xam nga ñee sax dañ liñ def kenn xamagu ko, parce que doon nañ nëbbatu, mais ñii dañuy wan. Man démb laa ne Pastef nag neexu ba ñu am courage lañ, parce que dóor nañ suñu xaalis, waaye ñu ngi ñuy wan ne ñoo ko dóor, ñoo tey. Maire bi ca maa tey jam nee woon ba tey jugu ci, parce que li mu taxaw di ko justifier, dara mënu ko justifier. Ñu man nag sant naa Yàlla ak ñi mel ne man, ndax ba Ousmane bañ yëkkatee ne dañuy indemniser, dañ ne ñun dañ ne lii du indemniser, ndax booy indemniser nit day fekk ñu àtte ba pare. Ousmane nag nee na du indemniser, kon Dieu merci. Ñun waa Pastef yi ñu doon saaga ak di ñu critiquer, léegi nañ ñëwaat baalu ñu àq, moo gën a wóor. Ousmane nee na du indemniser, ay neexal la, c'est-à-dire nee na ba pare. Ousmane wax na loo xam ne, c'est-à-dire man wax ji ni ma ko déggee mooy man sàcc laa, mooy nee na ñun liñ def benn parti politique mosu koo def. Parti politique bu ñëw au pouvoir jël ay milliards di neexal say militants, mu ngi doog a am. Lii moom moo ko wax de. Loolu nu mu tudd? Milliards yu ñëpp bokk. Yow parti politique bi tey bu doon Macky Sall la ko def moom, dama naan da koo sàcc. Bu doon Macky Sall la ñëw jël keesu réew mi neexal waa APR, dama naan Macky Sall daa sàcc xaalis bi ndax moomu ko. Léegi Ousmane li gënoon a yell moom ba mu demee bay dàmp militant moom mu bu wutoon cagnotte daal ne cotiser leen, parce que dañoo war a dàmp militant yi. DG yi ku ne dagg ci salaire am, ministre yi ku ne dagg salaire, moom Ousmane mu dagg salaire am, diaspora bi cotiser comme niñ ko doon defee. Bu ñu ko dajalee, même bu ñu amee 100 milliards, ñu woo seen booy jox leen ko, boobaa doo ci wax, du ma ci wax. Mais tey nag suñu gafak ak réew lañ dem tibb, jaarale ko ci assemblée, ñëw neexal ko seeni gone ba taxaw pare taxaw di ko bàkkoo. Loolu mooy dóor ngeen suñu xaalis ba pare ñëw nañu ñoo tey, c'est-à-dire maa tey may mën a jéeji ndekete moom ca la ne. Léegi nag loolu ñi ngi ko dencal fii moom amul problème, mën nga def lu la neex, mais ala kulli alin wàcc day am. Xam nga moom wax na fi ay procès 20 ans, ala kulli alin wàcc day am yàgg-yàgg, te jërul yónni Cour des comptes, jërul yónni ñii ñoo waxal seen bopp. Xam nga lii jërul sax yónni ay mission audit di leen fay. Xam nga suñu borom tabaaraka wa taala yombal xiyam bu lay àtte say cëray wax, moom soxlawul muy woo benn malaaka naan ko kaay témoin yeeg kaay loo fekke. Yow nit ki yaay taxaw ne ko maa def. Ousmane ak waa këram ñoom ñoo taxaw wan ne ñun dóor nañ suñu xaalis. Léegi kenn du ko werante, amul diffamation, amul fausse nouvelle, amul dara, ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Léegi bu ñu demee, soxlawul ñuy yebal cabinet d'audit, nañ leen woo ku ne ñëw wax la nga waxaatoon.
Parce que nag ñu suñu xaalis lekk luwul de. Te bu leen fàtte Ousmane ak Diomaye bi ñu fi ñëwee ba léegi, suñu xaalis réew li ci réer daa bari. 8 milliards yi Bakel yi réer na. 104 milliards yi ne ci rapport Cour des comptes bi yi ñu ma jàppee woon, ma koy waxaat, xaalis bi daa war a génn. Écart 104 milliards boobu ci rapport bi anamu? Gisuñu ko. Waaw, nu mu tudd sax, Touba 2 milliards ya ba tey demul. Waa léegi ñun problème bi lan la? Waxuma sax yi ngay wax nag ay Non, yooyu sax waxuma.
Espagnol yi.
Xam nga yee, xam nga yow, espagnol yi dañ naan am naam amul, mais ñii ñoo waxal seen gémmiñ, ñoo ne ñun génne nañ. Xam nga boo demee ci espagnol sax mën nañ leen a ko xaaral. Yooyu ay cour a koy lijjanti, ay rapport, mais Cheikh Kandé ci ba gémmiñam moo ne man génne naa sama poos. Noonu maanaam Cheikh Kandé bi laa wax.
Day jox exemple.
Moom ci boppam moo ne génne naa sama poos. Exemple bu terre à terre rek, jox naa Kader 500 000. Leer na. Ñu ne Kader ana 500 000 yi, mu ne gisuma. Léegi nag problème lii kese la de, mooy lam Ousmane Sonko moo taxaw fële mu ne Bakel kenn indonewul, kenn deewu fa. D'ailleurs jël nañ 8 milliards yóbbu fa. Waxul ñi ngi ko fi bëgg a yóbbu de, waxul suba dana jël nañ 8 milliards yóbbu nañ. Léegi Ousmane koo joxoon xaalis bi, waa Bakel ne nañ eggul. Comme yow génne nga sa poche joxe, mais Bakel ne na eggul. Ñu ne waat nañ may mën a jëy taxaw ne moom moo ko wéef, moo ko Orange Money. Waa Bakel ku nekk da nga làmb sa numéro téléphone morom. Ñi ci bari sax dem nañ jël seen téléphone papa di ko fuye pour xool ndax seen papa dafa jot wéef di leen nëbbatu. Ñenn ñi dem jël seen téléphone yaay di ko fuye, kenn gisul fu wéef jaar. Muy beneen ak problème a ngi noonu nag, mooy lan? May mun a jëy ñoom nee nañ wéef nañ xaalis bi. Loolu moo tax ma ne man li may wax yu factuel la. Léegi waa Bakel nee na gisuñu wéef, kon sunu xaalis ñun sànku na. Kon yii yëpp boo ko boolee, bokkut ak nag rapport yi ak ay ASER yooyu c'est autre chose. Mais lii moom ñoom ñoo ko waxal seen bopp, mu tegu ci table ji, ñëpp fekke. Président Diomaye nag laa ciy interpellé.
Directement.
Directement. Bu fekkee yow yëg nga ne xaalis bi génnoon na, xamal ne xaalis bi ñun yëg nañ ni eggul. Ndax man bi ñu may auditionné, vidéo ba bokkoon na ci. Mais comme waa Gëm Sa Bopp porté woon nañ plainte ci 8 milliards Bakel yi, juge bi xam ne lii bu ma ko tegee day ñaaw, defet bi day gën a rëy, ñu teg ko à côté. Ak xaalis affaire Sénélec yi yëpp dañ ko teg à côté. Mais maa koy sulliwaat fii ak dekkalaat ko. 8 milliards Bakel yi lañ bëgg a xam fan la dugg, ak xaalis bii ngeen nii envoyé yi lañ bëgg a xam yan numéro ngeen ko envoyé.
Te envoyé, ministre bi moo ko waxoon ah. Ministre Cheikh Tidiane Dièye moo ne woon jaarale nañ ko ci ministère bi ñu dénk wàllu njaboot.
Ñu ne may mun a wéef.
Waaw.
May mun a nag génnal nga leeral. Ñëw naa de, xam nga mais 22 milliards yi Patte d'Oie kii nu mu tax millions yi Patte d'Oie nu mu tudd nga la ko Patte d'Oie nii laa la ci sonale woon. Damaa bëgg mu leer. Yow ku lay dénk ko xaalis dalaa xamut xaalis bi da génn de. Génnal nga leeral ba xam yow xaalis bi wéef nga ko wala wéefoo ko. Cheikh Tidiane Dièye moo la taqal, du man nag. Bul masa wax ne ngeer la, du ngeer, Cheikh Tidiane Dièye.
Jërëjëf, merci beaucoup Abdou Nguer ci entrée bi. Alors peut-être dañuy avancer un peu, sama gars yi, ñu mën a daal di wax rek ci wàññite njëgub carburant bi. Gis nañ ne état bu Sénégal def na ko, wala ñu dem jëli ji publicité, sama gars yi.